Ñu ngi leen di présenter recette bi nga xam ne dafa jëm ci hémorroïde, hémorroïde interne wala externe. Sonal ñu jigéen ñi, sonal ñu góor ñi, te wallaay li koy faj yomb na lool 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 lool. Soo wutee xobu mango yu wow, nga tibb sa ñaari loxo, nga wut ñeenti guusu laaj, maanaam lumbu laaj bi nga wut ci ñeent, xolli ko ba mu set, nga tibb loxo ñaari loxo xobu mango, nga baxal ko ci 2 litre ndox ba mu ñor. Ñi nga xam ne dañoo amee interne, da ngay tànk genn wàllu kaas, nga koy naan suba ak ngoon, genn wàllu kaasu ndékki wala kaasu ataaya suba ak ngoon. Ñi nga xam ne maanaam dañoo am hémorroïde externe, mooy bi nga xam ne maanaam day génn ci sa suuf def bul, en général boobu moo ci gën a metti. Soo ko baxalee pare, da nga koy sotti ci paan, ngay def bain de siège, nga ciy toog, ngay bàyyi ba nga xam ne nugg na ci tàngoor bi noonu ba nga ñeme ko, nga toog ci pendant au moins 15 minutes, nga jóg daal di ub sa paan. Soo demee ba koy defaat ci ngoon gi, nga tàngalaat ko ba nga xam ne ñeme nga ko, nga def ko. Lii ku koy def ku nekk di nga tàggoog hémorroïde. Te produit naturel moom du loo xam ne maanaam da nga koy def benn yoon rek bàyyi ko, non, da nga koy def ba tane complètement nga doog ko bàyyi. Donc mi ngi noonu.